Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Subhanaka la xilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalim alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ca yonantam ba Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, santaat bu baax sunu yaakaar tey ak ëllëg, Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci turu Lajnatu Saqaafiya, di kuréel bi nga xam ne mooy gëstu ak a saytu ak a dundal lépp lu aju ci xam-xam ci kër Sëriñ Masamba. Lajna boobu itam aju ci mu assasa bi xam ne moo ëmb mboolem njabootuk Sëriñ Masamba ci góor aku jigéen, tey taxawee mboolem liggéey yi ni amal ci kër Sëriñ Masamba ci ndigalul kilifa yi. Kon lajna boobu ànd ak mu assasa boobu di njabootuk Sëriñ Masamba ñoo ànd teew si tey fii ci ëttub sunu maam, sunu baay, sunu soppe, Sëriñ Mor Lo Kaamil. Li nu fi andi dafa tegu ci ndigal. Njabootuk Sëriñ Masamba du nu wax baa ñuy def lu dul ci ndigal. Ndigal la itam ci seen kilifa lay bàyyikoo, te mooy ki fi nekkal Sëriñ Masamba. Kon jataay bii noo ngi koy amal ci njiital Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Mahmoudan, ci ndigalul kilifaam Sëriñ Mamar Anta Sali mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Masamba. Sëriñ Mamor dafa digle, la mu digle it sosu ko, waaye da koo sof, sof ko ci ndigalul kilifaam ya ko jiitu, sof ko ci ndigal la bàyyi ko woon ci Sëriñ Masamba, mu yeesalaat. Loola mooy lan? Sëriñ Mamor dafa wax ne njaboot gi yépp digal na leen ñu yeesalaat ànd bi ak bennoo gi, te yeesalaat yitte yi, te feddali pas-pas ci liggéeyal Sëriñ Tuuba ci Seex Masamba. Liggéey boobee nag mu ne bu leen ca bàyyi dara, bu leen ca bàyyi kenn, bu leen ca bàyyi fenn, bu leen ca bàyyi lenn. Lu bokk ci Sëriñ Masamba na ngeen ko boole ci liggéey bi. Liggéeyub Sëriñ Masamba nag dafa yaa, waaye fii nu toll noo ngi ci waajal bisu boppam ba, muy màggaluk Daarul Karim, di bis bi ñuy fàttalikoo Sëriñ Masamba. Bis boobu nag bu jubsee, njaboot gi ci ndigalul sëriñ bi dañuy am xaada di ko waajal, waajtaay woo xam ne dañu cay fàttaliku Sëriñ Masamba, di ca fàttaliku ay jaar-jaaram, ay jikkoom, ab taxawaayam, ab liggéeyam bu yaa ba mu liggéeyal Sëñ Tuuba. Sëriñ bi digle nag ne liggéeyam boobee nanu ci bàyyi xel ñi nga xam ne Ay mag lanu yoo xam ne dañoo am taxawaay ca liggéey boobee te àndoon ko ak moom. Jublu ca lan? Yëg ne ku am ndam dafa am ñu ko jàppale ak ñu mu àndaloon. Booy waxtaane boroom ndam la nag, ña ko gunge te wétali ko te jàppale ko ca liggéey ba, waroo leen a fàtte. Loolu moo tax sëriñ bu mag bi ba muy liggéeyal Moustapha ba yàgg mu ne: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu. Lu tax? Fa man yansahum fal matxu matxun muqattau. Moo tax ñuy fàttaliku ay benn benn ci mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Sëriñ Masamba, wéttali ko, jox ko seen bopp, ànd ak moom ci liggéey bi mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ca ngërëmam. Mag ñooñee nag, bu leen njabootuk Sëriñ Masamba di fàttaliku, faw xel dana daj Sëriñ Mor Lo Kaamil. Ndax Sëriñ Mor Lo, bu Sëriñ Masamba doon garab, ca bànqaas ya la bokk. Kon bu ñuy fàttaliku ñi àndoon ak Sëriñ Masamba, xel dana ko teel a daj. Loolu moo tax ren sëriñ bi digal njaboot gi ne ñi ñuy fàttaliku ci ñi àndoon ak Sëriñ Masamba, na ca Sëriñ Mor Lo Kaamil jiitu. Fàttaliku gi nag yaar lañ ci jublu, baa moom la ci sëriñ bi jublu ak njaboot gi. Bi ci njëkk mooy fàttaliku seen ànd ba ak lañu seqoon ci pas-pas ak wëllëre ak taxawaay. Jublu ci lan? Mooy njaboot gi ñi ci gën a féete ndaw xam loola. Ndax baraana kuy dégg Sëriñ Mor Lo Kaamil, amaana xamu ca lu weesu loola, te war na caa xam lu ëpp loola. Ndax itam nag mbir loo ko bëgg-bëgg, bala nga koo jox yitte jang koo war a jox, day fekk nga xam ko. Waaw, loo xamul nanga ko war a xamee, fonkeel ga dana des. Waaw, la Omar Kan Balla Aysa ne woon, loo bëgg a xam te gëstu woy cosaanam, boo sàgganee ñu wan la ab safaanam. Ñii fi teew ci njabootuk Sëriñ Masamba di ay mag, kenn ci ñoom umpalewul Sëriñ Mor Lo Kaamil. Ñoom ñépp xam nañ ko, ndax Yàlla dogal na bi mu fi jógee yeggul, dund nañu ak moom, ku ne ci ñoom am na lu mën a wax ci moom. Waaye ñi féete ndaw nag ci kër Sëriñ Masamba ak ñi féete ndaw ci kër Sëriñ Mor Lo, la Sëriñ Mor Lo seqoon ak Sëriñ Masamba, loola ump na leen. Waxtaane loola, fàttaliku ko, dana tax ndaw ñi xam ko, te buñ ko xamee fonkeel ga dolliku, te bu fonkeel ga dollee njàppeel ga dolliku, te bu njàppeel ga dollikoo njariñ dolliku. Loolee la Sëriñ Maam Mor jublu ci jataay yi, moo tax mu digal njaboot gi ne nañ ko def. Ba ca dolliku nag mooy la Sëriñ Muntaxa defoon ci Sëriñ Masamba, woote ba ñépp daje. Lu xew? Mu ne damay njukkal Sëriñ Masamba. Baatum njukkal boobee it, njabootuk Sëriñ Masamba gis ne Sëriñ Mor Lo yayoo na ko ci kër Sëriñ Masamba, ñu ne nañ fi teew moom itam njukkal ko, boole ko ci wàccaayu Sëriñ Masamba wi. Njabootuk Sëriñ Mor Lo xam ne njabootuk Sëriñ Masamba desaluñ leen gannaaw. Sëriñ Mor Lo nag duma ci sori ndax njaboot gi ñoo ci war a wax, waaye ku am tawféex la, ku am tawféex la. Bokk na ci lii jiitu ci moom, dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo jëmmal ndigalul Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Masamba. Yàlla dafa dogal Sëriñ Mor Lo Kaamil am na tawféex fekk fi sëriñ bi, am na tawféex itam gis sëriñ bu mag bi. Waaye yoon ya mu njëkk a gis sëriñ bi, kilifaam la àndal. Ba ñu gisee sëriñ bi ba ba muy dellu it, ak njébbal newu fa. Waaye ba mu delloo, Sëriñ Tuubaa ma mu jóge des na ci moom. Leeruk sëriñ bi dugg ko, xelam ak Xalaatam yépp ne làpp ci sëriñ bu mag bi, mu mel ne mënatu la nekk lu dul dana fa bu dellu fa moom. Ba mu soobee Yàlla mu waajaat dellu si waat Njurbel ngir gis sëriñ bu mag bi jox ko boppam. Booba moo dajeeg sëriñ bu mag bi joxe ndigal ci ne ku fi ñëw di wax na wax ak Masamba, ku fi ñëw di joxe na jox Masamba, ku fi ñëw di laaj na laaj Masamba. Ku am looy wax baa looy joxe baa looy laaj te waxoo ko ko, joxoo ko ko, laajoo ko ko, dellul ak la nga yoroon. Loola moo dajeeg ñëwug sëriñ Mor Lo Kaamil ci sëñ Touba. Ba mu ñëwee fekk fa ndigal loola, Yàlla atte mu gis sëriñ Masamba. Sëriñ Masamba dalal ko, laaj ko foo bàyyi ko, mu wax ko luy sa yitteeg lu la tax a jóg. Sëriñ bi laa soxla, loo koy doye? Mu ne ko jox ko sama bopp. La ko sëriñ Masamba wax, sëriñ bi day fii mu toll ëpp na sëriñum mag, waxantuma ak bopp gone. Mu daal di dégg wax ja fa saasa, daal di dégg wax ja topp ko, jox boppam sëriñ Masamba, jaayanteeg moom ngir sëñ Touba. Sëriñ Masamba itam nangu ko ngir sëñ Touba. Ñu ànd, sëriñ Masamba bëgg ko lool te fonk ko lool ngir fa mu bokk ci juddu, waaye fonk ko lool ngir la mu gis ci moom ci alquran ju rafet ak xam-xam ak jikko ju sell mu teg ko ci wetam. Bis boobee mu ko joxee boppam ba bii fi sëriñ Masamba wàcceeb liggéey, sëriñ Mor Lo tàgguwu fekk sëriñ Masamba. Ca loola la nekk ak moom ba bi sëriñ bu mag bi ñibbisee Touba 1927, bi sëriñ Masamba di jóge Njurbel di ñëw Touba, mook sëriñ Mor Lo Kaamil ca ñam àndal la bokk. Sëriñ Masamba yaari riwaaya dafa am. Ñenn ñi dañoo wax ni keroog ba mu xëyee ñu ne ko yóbbu nañ sëriñ bu mag bi fanaani na Touba, keroog la xëy dal di topp njëxam ñëw Touba. Yeneen riwaay yi gën a wér ba yi ëpp ci li gën a siiw dañu ne déedéet xëyul, ndax borom Daarul Muxti dafa sàkk woon ci moom mu des Jurbel ngir xew-xew beeg yeesaay bi ak ni nit ñi miine sëriñ bi, te moom bu toogee ku ko gis sam mën naa dalal sam xel, mu digaloon ko mu toog Njurbel ngir dalal mbooloo mi. Def na ko ca àllarba ja ba ca gaawu ba, waaye xelam dal mayu ko muy nekk fu sëriñ bi nekkul. Ca gaawu ba la xëyee Njurbel ñëw Tuuba. Bi muy ñëw nag ñam àndal sëriñ Mor Lo Kaamil mii ca la bokk. Ba mu ñëwee lu mu ko sant, sëriñ Masamba yëkkati ci loxoom ab kaamil jox ko, ne ko sa ndigal mooy boo xëyatee xëyal fa moom jàngal ko. Loola def na ko, ànd ko ci nekkuk sëriñ Masamba ba sëriñ Masamba jóge fi mu wëyal ko ba bii mu wàcc ab liggéey bàyyiwu ko. Wëllëre woowee nag moom la njaboot gi feddali si tey jii. Wëllëre woowee nag feddali ga tàmbaliwul tey. Njabootuk sëriñ Masamba yàgg nañoo fonk sëriñ Mor Lo Kaamil, tàmbalee ca sëriñ Modou May, jaar ci sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne Yàlla dogal na moo fi gën a yàgg sëñ Modou May. Ku ne xam na diggam ak sëriñ Mor Lo Kaamil doy na ca sëkk. Sëriñ Mahmoudan da koo doyloo ba teg ko ci wetam, sës ko ci boppam, def ko naibi jàkkam. Wëllëre woowee moom la seqoon ak sëriñ Modou Fati Xari. Wëllëre woowee moom la seq ak sëriñ Abdul Baaxi. Taraanga ju ne seq nañ ko, jëflante bu ne seq nañ ko. Amoon na néeg bu ñu ne ci kër sëriñ Masamba fi la ko sëriñ Masamba bàyyi. Bi fi sëriñ Masamba jógee, sëriñ Modou May nekk fi ba jóge fi, fi la ko bàyyi. Bi sëriñ Abdul Baaxi ñëwee, bi muy yeesalaat kër gi la santaane néeg boobee ñu yëkkati ko. Ba mu koy yëkkatee lu mu def, mbooloo la woolu ay murit ñu yanu néeg ba. Seen ndigal mooy nañ ko yóbbul sëriñ Mor Lo Kaamil, sampal ko ko fa mu bëgg. Néeg boobee wax nañ ne mooy néeg bi mu dëkkee woon moom sëriñ Mor Lo Kaamil. Kon wëllëre woowu yàgg na. Wëllëre yooyu nag sëriñ Moustapha mi fi jógee barki démb dundal na ko. Sëriñ Mamor mii fi nekk xam na ko te seqoon na ko ak moom.
Njaboot gii toog, Serigne Cheikh Mahmadan, ñoom ñii ku ne ci ñoom la mu seq ak Serigne Mor Lo bu ko doon wax mu doy waxtaan, ngir fàttali ne kon njaboot gi la tàmmale woon ci njabootu Serigne Massamba ba ñoom ñii wala woowee jàppoon nañu ko te doon nañ ko sàmm te doon nañ ko dundal. Ngir loola woy nag ñu xamal ko ndaw ñi mel ne nun da ciy baax ngir bu ëllëgee it ñu man koo xam, man koo téye, man koo sàmm. Yàlla na nu Yàlla defal tawfeex ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jataay bii tey jii kon du lu ñu làmbatu, du lu ñu tandutu, waaye day jataay bu war boo xam ne ku dégg nii ñu ko leerale nga xam ne jaadu na lu mel nii am. Kon jërëjëf Sëñ Basiiru ci leeral gi, jot na sëkk. Mu mel ni ki nag kon dañ ci tàmbali dañ leen di yàq dañoo waxoon ne nag ci jotaay bi am na fi Sëriñ Seex Anta Gueye, moom bay Baara Gueye, moom bay.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dégloo leen, dégloo leen waxtaan wi sëñ Daawuda Gueye jàllale.
Ginnaaw bu ñu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam, santate sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, tey ñaan suñu Boroom ci kàttanam ak sañ-sañam mu yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaqa, may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér. Di ko ñaan itam Serigne Mamor Anta Sali, xalifab Cheikh Massamba, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak umma islamiya bi yëpp. Jël suñu nuyoo suñu ziar yëpp teg ko ci loxo ki nga xam ni mooy kilifa jataay bi, di ko ñaanal suñu Boroom yàggal ko fi lool, may ko fan wu gudd ak wér, ba yéene jëm yéene ngir liggéey àggale ko liggéey bu waajuroo muy Cheikh Mahmadan ci kër Serigne Massamba, mu def ci lu kawe njortam. Dafay mel ni jataay bi li fi jàll, lu fi jàllaat rek feeñal yéen, feeñal mbégte la, ngir ni ko mbokk yi tënke ci indil ñu loo xam ne bir nañu ne xolub Serigne Mor Lo fa mu tëdd ma ngay sedd, mooy dénkaaneb Cheikh Massamba. Te Serigne Mor Lo bokk ci ñi nga xam ne Cheikh Massamba moo leen defar ba tey ñu sañ leen a tudd fu ñuy waxtaanee diine ak lislaam. Ba ci dolli kuut lii ñu indiwaat, Serigne Bassirou wax ko ci Serigne Mor Lo ak dundam. Njaboot gi day ku fi jël kàddu it bëggoon a wax ci Serigne Mor, mënoo wax lu ëpp solo loolu, ndax Serigne Mor pas-pas ak taalibe rek moo ko ñoroon. Kon ku wax ci digganteem ak Cheikh Massamba, wax nañ ko doon doxe, moo ko gënaloon, moo ko gënal fuuf sax nga toog naan Serigne Mor fii la bokk, diwoo ko jur, diwoo jur diw, diwoo jur diw, ndax pas-pas moo am solo te pas-pas laa noonu ak Cheikh Massamba. Waaye xanaa feeñal mbégte, mbégte moo xam ni rëy na lool ci képp ku bokk ci Serigne Mor Lo, ndax bu fekkente ni Serigne Mor amul ku dul Cheikh Massamba, Serigne Mor dafa bokkoon ci jumtuwaay yi Cheikh Massamba doon liggéeyal Serigne Touba. Serigne Mor Lo outil la jàppoon boppam. Kon bu njabootu Serigne Massamba feddalee kóllëre googu, xam pas-pas boobu, dagg seen yitte yépp ak fi jamono gi toll ni mu xateeg waajtaayu màggal, jagleel Serigne Mor Lo bis, suñ ko defee woon Daaru Karim, lu sëñ Mor jaboote def délégation fekk leen fa, gën a tee rëy ci ñun nag ngeen déplacé wu ñëw ci ëtt bi nga xam ni du ëttub Serigne Mor Lo, mais ëttub Serigne Massamba la, ndax Serigne Mor Lo musta am, musta moom dara, lu moom jébal na ko Cheikh Massamba. Looloo tax nag ci njiitul Serigne Fallou Lo mi nga xam ni tey moo nekk ci bopp njabootu Serigne Mor Lo ak mboolem lu sëñ Mor Lo jaboote, muy ay doom walay jarbaat walay sët, bañ yëgee bis bi ba léegi kenn amatul benn yitte fenn lu dul waajal bis bii. Moo tax ñu teew fi ci njiitul Serigne Fallou Lo moom ma wax, ak Serigne Jili Diop, Serigne Abdou Karim Lo, ak Serigne Modou Lo Thiaré, Serigne Talla Lo ak Serigne Cheikh Lo moom Mamoud Lo mi nga xam ne moom Serigne Mor Lo ñoo bokk ñaari waajur yëpp, ak njabootu Baye mu Lamine Lo, Serigne njaboot ak Serigne Cheikh Kayre ak Serigne Khadim Kayre ak Serigne Modou Diop. Ñii ñëpp ay njabootu Serigne Mor Lo lañ, te ñoom ñëpp ñu ngi woon ci waajtaayu bis bi, waaye ànd koog la ko dalee ci njabootu Serigne Ahmadouna Lo te Serigne Jagaloo nekk ca bopp ba ak soxna Aminta Lo Dieng mi ngi nii toog, ba ci Serigne Saliou mi nga xam ne mooy caatum Serigne Mor Lo Kaamil, amul kenn koo xam ni yendal nga wala nga fanaanal ngir bis bi rëy gum rëy ci nun, amuñu lu gën a rëy lii tey. Moo taxit ñu ànd kook itam ay mbokki wëllëre ak i mbokki taalibe, Sëriñ Ahma Diouf di kenn ci kër gi, ak Sëriñ Mokhtar Jaxate, ak Sëriñ Abdou Diagne, Sëriñ Mor Bousso, njabootu Sëriñ Dame Lay di wala Sëriñ Mor Lo, ak Sëriñ Moustapha Lo, Sëriñ Mafal Lo, Sëriñ Fallou Sila Diiwaan, ak Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Cheikh Silla, ak Sëriñ Ousseynou Gaye, ak mbokk yi jóge Mbacke Bawol yëpp. Ñu ànd nag ngir teewe fii, kon ni ma ko waxee léegi, dalal njabootu Cheikh Massamba. Xaw ma sax dalal lañ koy tudde, xaw ma nuñ koy tudde, ndax nit doo ko dalal ci këram, te ñun amuñu dara. Ak waa Caareen, ñoom it ñu ngi ci biir jotaay bi, waaye délégation bi bàyyi ko Pire, Serigne Moulay Mbuub yewal Sëriñ Massamba Mbuub mu teew fi ak waa Pire gépp. Kon ngir gaawal jotaay bi, jéggalu suñu sang yi ci jotaay bu yàgg bi ak xam yitte yi leen di xaar, ndax lu toll ni màggalu Cheikh Massamba ku koy waaj ay bis yu néew des ci, foo teew fu ne yitte nga fa teewe ak yëg ñooña, waaye du ak jot. Waaye nag kuy dox lu baax ñaanal ko rek la ñuy def. Ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Massamba, kàddu ñëw yeeg dem yëpp, yàlla na ko Cheikh Massamba gërëm, ngir lum gërëm lu nekk sëriñ bi gërëm ko. Nga ni ma ko waxee léegi, ngir tënk, kenn ci mbokk yi muy sëriñ Mamor Kebe dafa am ay abiyaat yu gàtt yu mu defoon ci dundu sëriñ Mor, te dafay mel ni day lëkkaloo kàddu sëriñ Basiru Lo yi. Su kàddoom yooyu daanoo, sëriñ Fallou Lo, xalifa sëriñ Mor Lo Kaamil, am na kàddu yu mu ci war a sof, te lépp li ma wax rek day feeñ delluwaat ci feeñal mbégte ak sant suñu kilifa yi ak feddliwaat suñu pas-pas ci suñu digganteeg waa kër Cheikh Massamba, na ko sëriñ Mor Lo defee woon. Kon sëñ Mamor Kebe mën na jige pour mot jàllale ba xasida googu, muy xasida gu gàtt, ñu teewlu ko. Su ko defee li ci war a dolli ko ci ay kàddu bëreetul, suñu ko jàllalee incha allah sëriñ bi doo ko teel sof ay kàddoom, door ñoo ñaanal ñu yegg ci biir daal di xéwloo benn yi xam ni waajal nañ ko te xeeb ko lool, ngir luñ yor ak luñ am Cheikh Massamba ko moom. Kon sëñ Mamor, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyiduna Muhammadin alhaadi al amin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wajhal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi ursila. Ñoo ngi sant mbooloo mi fi yow yëpp teew yëpp ci turu suñu kilifa gi fi toog di si Serigne Cheikh Mbakke moom Serigne Mahmoudan mi nga xam ni mooy kilifa ak jataay bi, ca moo nekk kilifa ak waa kër Serigne Mor Lo Kamil. Kon Mbakke, dañuy jël nuyoo beeg siyaar bi teg ko ci sa loxo rek, nga jotale ko ci sa mbooleem njaboot gi fi nekk yëpp, say rakk ak say doom ak say jarbaat yëpp rek. Su ko defee ñu jublu ci liggéey bi ngir njëkkanteeg waxtu wi. Mu mel ni benn martial boo xamante ni góor gu ñu wax Serigne Tay Basara moo ko defoon, mu aji woon ci dunduk Serigne Mor Lo Kamil. Bismil illaahi, yéen muriiti Sénégal, seen mbokk Tay Basare moo fi martial. Kër Cheikh Massamba si gi leen di gaale, Serigne Mamar Lo lañu leen di jaale, te di ko jaar Cheikh Mahmadan mum jobbe waayam di taalu bem bu mag tey soppe cay xaddina ak bonam gi yàgg naa wor, war na fi waaju néew ci diine ay bor. Mi ngi gane àddina ndaam kër baayam, fii fi sërif loo sëñ, fii fi sërif sëñ Mor Lo di yaaram. Moodu Lamin Jóob maamam ja moo ko toqi, dalal ko alxuraan te teel naa beqi, jóge fe jàngi pir ca kër ndijaayam, sëñ Masayar jiite di mbokkam yaayam. Foofee la toppi alluwaam ba mokkal, dellu sërif loo yàlla dal koy baddil. Ndeyam ju baax ja soxna Asta jiite, ma nanguloon baayam ba moo ko tette. Aw bëy la jàpp boole ko njaqas lem, aslëf ci gànjar jox jabel may sangam. Sëriñ Jabel loo fas lañ ko jébbal, ànd ak sëriñ Moor Loo ñu wut si Jurbel. Ba mu agsee sëriñ bi daal koy woolu, mu àgg ziyaaru ko far foxoolu. Mu jël bay wa lem nga ak les ci gànjar, jébbal sëriñ Tuubaa mu taxoog sikar. Ci wom sa sin la toppi Seex Masamba ca taaxi njaareem, kenn du mor yaaram ba. Juróomi weer ak benn daam ñëw Tuubaa, ànd ak sëriñ Masamba sañ ci Tuubaa. Boobee ba tey génn fi suufas Tuubaa, Moor Asta jiitaloo gëmoon yaaram ba.
Ba mu ñëwee, sëriñ bi jox ko kaamil, ne ko saxool ci jàng moo doon kaabal. Xaalim ju laabiroon na, daana yeete, daanu xamal Seex Bamba, daanu teete. Mësta gis boppam, saxoon ci xeebu, foogoon amul karaama, delloo soobu. Bëggoon muriidullaahi mel ni baara, te bañ mari ni doomi soxna jaara. Ab tab la donde woon ca Seex Masamba, ak fonk waxtu roy sunna si yonen ba. Warmal na Tuubaa, mosu fee sol dàll, mooy góoru Yàlla, dafa xus ba jàll. Du takk ay lonet, du sol ay mbaxana, dëddoom ga àddina, gëmam ga jafe na. Moo ko tabeek teggin la Mor Lo boole, lewen ni am xar, am ci Yàlla doole. Daa lewetoon domm ba mel ni am xar, te baatinam ba wex ba mel ni xattar. Ñime ci ak dëgg ba mel ni ak gar, te ragaloon Yàlla ba mel ni bàqar. Jéegoom ya mooy jumaa ji ak kaamil ba, ak fa mu doon jànge fa Seex Masamba. Ba fa jugee de aw na yoonu jàkka ja, doyloo na Tuubaa na mu doyloo Makka. Sëriñ Mamar Lo Cheikh Habibu Mbakke doonan na wëllëre mu daa ko fekki. Fu mu musa tollu dem fa daan ziyaare, fonkoon na mbooleem lu sa toon ci baari. Seyxu ma rabbi bii di Seexu Saalihu seereel na sëriñ Mor Lo de wax ju biiru. Nee na sëriñ Mor Lo de def fee yàgg, te kenn mësu koo xam ci jàgg. Bañ ko xamee ba tey mu nekk Touba, mësula juuyoog ndigalal sëñ Touba. Lii la ko Seexu Saalihu Mbakke seere, muy wax ju baax ju bana dem ciy téere. Am na mbindam daam ngërëm ciy leetar, ak mum Seex Masamba doy na tiitar. Joxoon na Seex Xamsatu cër ni baayam, moo tax mu jàppe woon ko ni Abdu doomam. Bindal na Seexu Fallu Mbàkke kaamil, nit ak juróom ñett ci kaamil. Sëñ Fallu Mbàkke nee na sëñ Mamar Lo, dinaa la wax lu tax ñu gën laa wóolu. Mbindeef yi yépp buñ defoon ni yow moor, lislaam di añ di reer te dootul bekkoor. Murid yi buñ defoon ni yow ci sell, bis penc ci sëñ Touba du ngeen ko yàggal. Seereel na moor, man Fallu sant naa la, te seetlu naa say mbir te jàpp naa la. Jëlal mu mii nga sol ko muy manoore, te loo ci fekk yaa ko moom muy seere. Wax ji ma wax nag, sëriñ Moustapha Diop moo ma ko wax, te ma nga dëkkoon Daaru Diop. Maam Hawa Busa ibnu Sayxu Faddilu joxoon na ko cër, da doon ko farlu. Da koo defoon ni doom ba Tuubaa mettee, saxal ko ay ndimbal ba fu mu fi féetee. Moom it mu jàppe ko ni Fallu doomam, lum mu sa soxla laaj ko, moo doon waayam. Meloom yo moo waral ku baax ka Daam Jóob joxoon ko taawam Muhammadul Amin Jóob. Soxna Aminta Jóob la jox sëñ Mor Lo, mu am ca doom ja, tur wa mooy Fahoolu. Ahmadu naa la tudd téereb jas bu mooy taawu sëñ Mor Lo ma am ma farlu. Aminta Faat mu joxaat ko Faat Jóob. Rahmatu naay taawam ngalam du tee soob. Mu teg jigéen ju tedd mooy Nihmatu naa, yal na ko jës bu fay nga neeli aljana. Nihmatu naa la dénk ab jarbaatam di Abdu Xaadir Jóob, ku fonkoon baatam, fonkoon di jaayam lool, joxoon na ko cër. Yal nañ ko ful ci barki Abdul Xaadir. Soxna Aminta Touré ak njabootam la duppe kër sëriñ bi, moo xam boppam. Amoon na kum duppe sëriñ Masamba, daa teel a faggu moo gëmoon, daa teel a faddu moo gëmoon sangam ya. Am na yitit kum duppe sëriñ Faliilu, sangam bu baax ba yor melaw waliyu. Tudde na Cheikh Abdoulahad Mbakiyu ak Sayxuna Saalihu al Mbakiyu. Am na jigéen ju tedd tudd Roqaya, di doomi Seex Masamba, moo gëm sang ya. Amoon na kum tudde, am na itam kum tudde soxna Xari Mbar, way jur Cheikh Abdou Saman ma doon mbër. Soxna Aminta may satab darmal ko, am na fa aw tur, wëllëreem la fonk. Noonu la toppe woon njabootu Bamba, lum jur dëppee leen ko roy sangam ba. Sëriñ Masamba nee na sëñ Mamar Lo muriidu saadix la, yor melow faxoolu. Sàmm na, sàmm na ba ñibbi Tuuba. Mor Lo du am kersa bisub la yoobaa. Sëriñ Mamar Lo li di xeeti baaxam, mënee su koo xibaar walaf ni yaaram. Man mii ko way saaxola fees ma seere, waaye waxam waaye jëfam neexut a def ciy téere. Man tey ba nag xam naa ne lii ma koy wax, bur Yàlla laa ko seere, xam ni moo tax. Waxam ji yépp moo di Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëñ bu mag bi nee na, te lum la wax wan la ko fii ci téere. Bu dee walaf mu ne la ñii ko seere. Mi ngi gënee àddina aama ak sasin, fekki Sëriñ Tubaa ci xaama ay tasin, 19 di bisub alxamas ci weeru rajab la suñu waaja ni melas. Ba jant bay muuru la mbër ma muuru, guddik aljumhati ñëpp waaru. Bañ salmelee aljuma daal koy waajal, salmal jumaa ja rob ko daal koy ñaanal. Bisub keroog robam ba maace waaru, xëlëf xëlëf ji ni ay murid yi dóoru.
Ñii jooru jas bu, ñii di biral mawaahibu, ñii di sikkar, ñii jàng ay maraaxibu. Gaa yi yoroon kaamilu Seex Masamba di jàng alxuraan di ñaan ci Bamba. Ba bis ba dellusee di màggaluk Falilu, Kazu Rajab yow ma gën ak Falilu. Ndar ak Ndakaaru, Kawlax ak fukaaru fugaaru, ñaanam nga ñépp a ñëw ba bokki daaru. Seex Mahmadan yabal fa doomi boppam, mu seere moorloo mam defoon ni boppam. Bisum robam ba daa yebal Seex Mbakke, taawam bu baax ba, loolu maa ko fekki, maa ko fekke. Ni ko waxal ku bokk kër sëñ Masamba na dem ca rob ba ngir sëriñ bu mag ba. Bisub sarax ba daa yebal alhaaji ak Abdulaat ak jëyli, déglul waa ji ñoo ñëw ca biir mbooloo ma daal di jekki jotal fa seen kaddu ba mbir ma sotti. Man tey ba lii laa xam ci sëñ Mamar Lo, gaa yi ko xam nag man nañu mboolooy mbooloo. Yal na ko Seex Masamba Mbàkke teeru ca digg aljana muy gis mu niiru. Ku dégg way wii nañu delloo ñaanal te ñaanal sëñ Mor Lo mu am ay njëggal. Amina, amina, ne leen amina bi jaahi Muhammadul amina.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.